Jàngeen jëf téléspectateur internet yu Syndicalisme TV, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun. Mbokk yi, bu ngeen taaxirloo tey taataat, ñu dikk ak yéen di gën a fës ci boppu xibaar yi. Daanu ko tàmbale ak wàllum politique ak imam yi nga xamante ni ñoo nga fare ca APR dëkk ca Parcelles Assainies. Niki démb nag ñoom, gannaaw ba ñu amal ab discours, la ñu xamle rek moo di dañoo dal dee faat seen waxtu ko timis. Loole nag la ko sabab moo di Amadou Ba bi nga xamante ni moo soloon dalam ñëw seet si leen. Loole nag jur coow lu bari, des ci dikkaat ci xibaar yi ci nu mu gën a yaatoo. Ci jamono jooje moom imam yi nga xamante ni ñoo fare ci département bu Guédiawaye rek ñoo ngay sàkku rek, waaye itam di ñaan ab dal ak jàmm ci campagne électorale bi nga xamante ni daanaka nemmeeku nañ ci ay violence yi nga xamante ni tàmbale ñoo nuyoo si ci biir xibaar yi. Danañ ko faram fàccee ci nu mu gën a yaatoo. Daanu wax itam ci jee ji nga xamante ni moo am foofee nag ca diwaanu Rufisque. Benn waaye nag buy turoo te buy wuyee ci turu M Gay nag moo fa dal dee door doomam nag bu am 14 at, dal di koy door yett ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. Ci jamono ji nag moom ngóor soosee def lu ni mel nag moo ngi ci loxol yoon, dee si dikkaat ci nu mu gën a yaatoo. Xibaar yi itam danañ waxtaani rek lu ñeel nag Fatou François Mancabou nag ay ñoñam nag, waaye itam ñi nga xamante ni si ñoo di ay njabootam taxaw nañu nag amal ab janoog taskatu xibaar yi di sàkku, waaye itam di ñaawlu anam yi nga xamante ni moom la ñuy faatee seen doom. La ñu bëgg rek moo di ñu fexe rek ba leeral leen seen doom boobee ana lan moo ko faat. Loolee rek la ñuy sàkku. Loo itam danañ si dikkaat ci ni mu gën a yaatoo. Laataa nag ñuy tëjee ak wàllum tàggat yaram ak li nga xamante ni moo di match barrage jëm nag ci Coupe du monde bi nga xamante ni moom la ñu war a amal. Gaynde yu jigéen yu Sénégal nag benn pas rek buñ ko defaatee amaana ñu dem bokk ci Coupe du monde boobee. Kon mbokk yi, lii daal mooy li gën a fës ci boppu xibaar yi. Bu ngeen taaxirloo tey taataan, ma dikk ak yéen ci faram fàcc gi. Maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi nag, gannaaw bi nga xamante ni tàmbali nañ campagne électorale bi ni ki démb nag, Amadou Ba namoon tànkam dem ca Parcelles Assainies. Foofee nag la fekk ay imam yoo xamante ni nee nañu ca APR la ñu bokk. La ñu xam ne rek ñoom imam yooyu nee na nag seen waxtu jullit timis rek dañ koo dal dee faat ñoom ñëpp nag, gannaaw bi nga xamante ni Amadou Ba ñëw na. Mu nekk nag ay wax yoo xamante ni daanaka ñu bëri ñaawlu nañ ko, ndax ñu toll noonu te ay imam nag waroon a joxe exemple yu rafet rafet, a wax politique nag tax leen a faat waxtu woowee nag. Loolee nag dem ba indi coow. Loolee lépp nag ñu bëri jàpp ne mbirum àdduna rek moo ko dal dee waral, ba tax nag ñu bëri di leen ŋàññi ci seen jëfin yooyu nga xamante ni daal dinañ koy amal ci waxtu woowee nag. Imam yu fare nag ci géej waaye ñoom ñëpp nag ñoo daal dee booloo def benn say woote dajek taskatu xibaar yi. La ñu ci doon wax rek moo di ñaawlu violence, maanaam jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku nag ci campagne électorale bi, ndax xam ngeen ne ca géej waaye nag ayu bës a ngi nii nag daanaka violence ñaari yoon nag daal dina fay am ca Wakhinane Nimzatt ci diggante militant Yewwi Askan Wi ak ñi nga xamante ni ñoo di Benno Bokk Yaakaar. Gannaaw nag ca Gunaas bi nga xamante ni si mairie ba jot nañ ko tojati nag, yàqati ko, am ñi xamante ni si jël nañ ci ay gaañu gaañu. Mu di violence boo xamante ni tàmbale naa juddu ci campagne électorale bi ci banlieue Ndakaaru. Loolee tax nag ñoom imaam yooyu nag booloo seen doole ngir rek ñaan askan wi, waaye itam ñi nga xamante ni ñoo di acteur politique yi ñu mën a amal rek campagne électorale googee ci jàmm ak salaam. Loolee taxoon nag ñu woote ndaje ngir rek waxtaanee lu ñu mel. Maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi, ab jee am foofee nag ca Rufisque. Benn waaye nag buy wuyoo ci turu M Gay moo fa jël yet nag dal di koy gàcc doomam ba mu ñàkk bakkanam. Gannaaw nag bi ko enquêteurs yi dal dee téye nag, la mu xamle moo di da ko doon yar, bëggoon koo corriger ci yenn ci jëfin yi nga xamante ni ci jàpp ne doom da koy dal dee def lu ñu mel nag moo tax mu amal li ñu mel ba xale bi dal dee ñaare bu ñàkk bakkanam. Waaye nag la mu xamle leneen moo di ba mu defee loole nag dafa bëggoon a jël xale boobee nag dal di koy rob nag ci sëgu Pikine. Waaye nag responsable yu morgue ya, gannaaw ba ñu gisee yaramu xale bi nag am ay gaañu gaañu yu bëree bëri, waaye itam deret dal dee taq ca, la ñu dal dee yoole nag yóbbu ko foofee ca xamante ni moo di ca police ba. Gannaaw si nag ca dañuy teg loxo waaju yi nga xamante ni moo di M Gay dëkk foofee ca Rufisque. Gannaaw nag si lañ ko dal dee jàpp, xam ne nag moom moo def jëf ju ñaaw jooje nag doomam jooje dal di koy dóor yett ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam. François Kabou ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar gannaaw bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon garde à vue. Loole nag jur coow lu bari ci réewum Sénégal, gannaaw bi ñu ne nag moom da doon mbëkk ay weñ ak i fer ngir rek wane la nga xamante ni moom la doon naqarlu. Waaye nag doon na li nga xamante ni ay mbokkam di njabootu mankaañ ñeneen ñu daan mbir mi du yombee noonu, ndax li faat seen doom faaw ñu leeral leen ko, ndax doon na li nga xamante ni lëndëm na lool seenu xel. Lu ñu mel nag moo tax ñuy menacé ak dànkaafu, rawatina ki nga xamante ni moo di procureur de la République, gannaaw bi mu génnee ne moom moomee nag da doon mbëkk ay weñ. Waaye itam yor nañ vidéo boo xamante ni ci dina ko prouver. Loole nag ñëw ne ànduñu si, du loo xamante ni si ñoom mun na dal seenu xel. La ñu bëgg rek moo di ñu gën a leeral boo xam ndax seenu doom jojee dañ ko faat ci détention bi wala sax dafa doon loo xamante ni mort naturelle, maanaam ndogalu ko suñu borom la. Lu mu ci doon lu ne nag ñoom ñoo ngay sàkk ñu leeral leen ko bu baax a baax. Maa ngi leen ko doon junj, campagne électorale bi itam dal dee tàmbali nag ci jamono ji nag juróom-ñetti liste yi fu nekk nag la ñuy dal dee dagaan baatu askan wi ci réewum Sénégal. Ñoom ñëpp nag ci jamono ji nag ñoo ngi wër-wërloo dëkk bi ngir rek fexe ba am li nga xamante ni si moo di baatu askan wi. Su ko defee nag ñu mën a teewal askan wi foofee ca pencum ndaw réew ma. Campagne boobee nag daanaka discours yi say jóg nag bëri na lool ak jëfin yi. Lu ci mujj rek.
Rek moo di Ousmane Sonko bi nga xamante ni si la mu def nag daanaka ñu bëri dañ ko ñaawlu, moo di rek daal di seppi micro bu télévision nationale daal di koy sànni na leen. Loolee nag jàpp ne nag gars yi warul ko na def, ndax ab leader la boo xamante ni am na feneen fi ñu koy xaaree, waaye nag du yëf yi nga xamante ni moom la daal dee def. Tàggat yaram, ni ki démb nag Sénégal gaynde gu jigéen ñi nag daal dee daan réewum Tunisie ngir nag ngir wàccal barrage yi nga xamante ni moom la ñu war a amal ngir rek ñu war a bokk ci mondial bi nga xamante ni moom la ñu war a amal. Sénégal nag démb mu am ci ndam, loolee nag may ko benn jéego boo xamante ni dina jege lool ngir mu bokk ci coupe du compétition yooyu nag. Waaye jàpp leen nag gannaaw jongante yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal, Sénégal dina ci bokk, te amaana bu defee ab jéego bu ndaw rek mën na caa bokk. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, lii la ñu amoon yéen a yegg leen ko ci xibaar. Dig daje beneen jotaay fii ak booba, ñu bàyyi leen ngeen woy ak suñu programme. Jaa ngeen.